Gàmmu da nga koy dàq wala da nga koy saxal? Loolu dafay dellu ci ni nga déggee bidaa. Bu dee da ngaa gis ne ci lislaam am na bidaa bu rafet, faaw nga saxal gàmmu. Bu dee da ngaa gis ne ci lislaam amul bidaa bu rafet, faaw nga dàq gàmmu. Bala maa ñëw ci xadiis bi tax nga dégg ci lislaam ne am na bidaa bu rafet, wala xadiis bi tax nga dégg ci lislaam ne amul bidaa bu rafet, bala maa ñëw ci ñaari xadiis yooyu, dama lay wax lan mooy bidaa ba pare. Bidaa mooy jaamu Yàlla bu ñu sos ci diine ji, jaamu Yàlla bu ñu sos ci diine ji. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga am ba tax nga di ko sos, moom amoon na ko te sosu ko. Maanaam li nga am ba tax ngay def xeetu jaamu Yàlla bii, yonent bi amoon na lépp de, waaye defu ko. Su boobaa micro bi day daal di génn, ndax boo ma fekkee may nodd ci sama micro bi, nga ne ma: "Ah yow, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul yor micro di nodd." Man la ndax micro dafa amoon ca jamono booba? Te comme dina dolli sama baat ba ñëpp dégg ma, su boobaa damay jàpp ne kon bu ko fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon, mën na ko utiliser. Kon bidaa mooy li nga xam ne dañ koo sos ci diina ji, mu nekk ab jaamu Yàlla bu ñuy jegee Yàlla, loo xam ne tey da nga koy def di yaakaar ay tiyaaba, te li nga am ba tax nga di ko def, yonent bi amoon na ko te defu ko. Kon loolu mooy bidaa. Léegi nag mu ñëw ci ñaari xadis. Benn xadis bi moom daa ñëw ne: inna kulla muhdathatin, naka lépp lu ñu sos ci diina ji, bidaatun, bidaa la. Wa kulla bidaatin, te bidaa yëpp, wa kulla bidaatin, te bidaa yëpp, dalaalatun, cànkute la. Wa kulla dalaalatin, te cànkute yëpp, fi naari, ca safara la jëme borom. Léegi kii nga xam ne xadis bii da ko tiital, ndax dégg na ci safara, mu tiit ni: "I kon de man damay bàyyi bidaa yëpp." Am na koo xam ne moom danaan: "Bàyyi naa bidaa yëpp, comme bidaa moom cànkute la, te cànkute safara la la jëme, yii damay daw." Am na koo xam ne yii damay daw. Waaw, da nga koy yedd, kooku daa bon. Lu tax nga bëgg ko bonal? Kooku bonut di, daa tiit, safara baa ko tiital. Comprendre ko, dégg nga, safara yi moo ko tiital. Léegi keneen ki ñëw ne: "Ah, yonent bi de nee na man sanna fil islaami sunnatan xasana fa lahu ajrun wa ajru man amila biha." Ku sos ci lislaam sunna bu rafet, ah, Yàlla di dina ko ci fay, te ku ko toppandoo ci loolu Yàlla fay la ca. Moom mu bëgg tiyaaba lool, comme dégg na ci ay fay. Am na ñoo xam ne moom dañu bëgg tiyaaba. Mu ne: "Ah, lii de mbaqus la, kon de moom damay xool yi rafet rek may sos ci diine ji." Bëgg tiyaaba moo tax mu di ko def. Bu ko yedd, bu ko yedd. Da ngeen di waxtaan yéen ñaar ba pare nga comprendre ko ci biir waxtaan wi. Yéen ñaar ñi waxtaan leen, ngeen comprendre ante, ngeen xam ne c'est normal ñaari hadis yi indi déggin bi. Non, mën na cee ñàkk de, mais waxtaan leen. Mën na am nga convaincre ko, mën na am mu convaincre la, mais bu ko saaga, jaru ko. Mais pourquoi nga war ko saaga? Man comprendre ma lu tax nga war ko mën a saaga. Comprendre ma, parce que gis nga yii yëpp ngay gis nii ñuy am problème toog ci internet bi di saagante, ñaari hadis yi donc mooy suñu problème. Ah, kii da koo déggee nii, kii déggee ko ne, lii rek la. Kon li mënta nekk mooy wax ñàkk a waxtaan. Loolu mënta nekk, ñàkk a waxtaan mënta nekk. Munoo fexe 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 ba nit ki du wax lu mu gëm. Loolu munoo ko fexe, parce que doomu aadama lu mu gëm wax ko. Bu dee da ngaa gëm ne bidaa bu rafet am na, faaw nga wax ko. Bu dee da ngaa gëm ne bidaa bu rafet amut, faaw nga wax ko. Mais lu tax su ma ko waxee nga war maa bañ, su ma ko waxee nga war maa mere? Loolu moo ci amul yoon. Merewante boobu ak xëccoo boobu ak saagante beeg xasante beeg fexelante bi, loolu moo ci amul yoon. Mais déggin bi faw mu am. Da ngay laaj man fan laa ci taxawee. Lu sa yoon, sa yoon nekkul ci man fan laa ci taxawee. Li ma bëgg nga xam mooy wuute mënta ñàkk ci diini ci, faw mu am. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Omar, xayaakumullah, maa ngi lay ziare. Moom mii de dégloo guma vidéo bi nag de, waaye maa ngi koy téléchargé. Mais bu dee ci gàmmu lay wax moom bu yàgg de, position moom mooy que ne da doon dàq gàmmu, da doon wax ne gàmmu bi daa la lu yàgg sax laataa Daaru Sunna, mooy groupe boobu ñu nekkoon Alfurqaan, non du Alfurqaan, beneen bi Daaru Arxam, Daaru Arxam yàgg na. Waaw, boobu xanaa léegi mat ay 8 ans de, moom da doon dajji gàmm. Xaw ma ndax xam léegi nag dégloo guma vidéo bi lan mooy mawqifam. Xam nga moom nag kenn xamul fu muy taxaw, kenn xamul fu muy taxaw. Abu Jandal, kenn xamul fu muy taxaw, waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu groupe bi ñëpp, Daaru Sunna.
Abu Jamin Cheikh Umar. Waaw, Abu Jandal mii de dama gëm ni day tappale, waaye lii muy wax li leer ci boppam xamees na ko, wala boog man jàpp naa ni leer na ci boppam ni bidaa bu rafet amul ci diine. Loolu moom awma lu ma ciy laam-laam, tappale daal laa jàpp ni ci la ne, rawatina nag li mu daaneele wane ni soxlawul nit di xam fan la ci taxawe, di wax ni lu lan mooy sa yoon ci fan laa ci féete. Day tappale, day tappale rek, waaye xam na ni moom lii moom gindiku na ci. Xaa ñeneen kay laa wax, mais du moom mi. Yal na Yàlla jubal ko te jubal ñu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mais man lu ma jaaxal si kii moom, définir bidaa sax xamu ko. Subhaanallah al azim. Sa maanaam yaa ngi wax si dara, yow définir ni nu mu définir bidaa si diine sax baaxul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Masala bidaa moom dafa leer nañ, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko mu leer nañ, saxaaba yi jottali ko mu leer nañ, wax si tamit. Li indi problème bi mooy ittibaaul hawa, mooy toppa bànneexu bakkañ. Ay nit yi sos ay mbir ba noppi maanaam di ko utal aw lay ci biir diine, bëgg ko utal aw lay ci biir diine. Loolu doo nga indi problème bi, xëccoo bi. Mais masala dafa leer: kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Bépp bidaa ak réer la, bépp réer it ak sànkuta la. Dafa leer: kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa rek ak réer la, wa kullu dalaalatin fi naar, réer goo gis, sànkuta goo gis, sawara la wu mat, sawara la lay wu mat jëmale. Kon yëf yi dafa leer, amul ak réer goo xamante ne maanaam mën naa amul bidaa boo xamante ne maanaam mën naa bañ a doon ak réer. Kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa ak réer la. No seppi si am na bidaa boo xamante ne du doon ak réer, loolu mënul ne. Bidaa boo gis ak réer la. Boo demee si ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar, ku mel ni Ibnu Mas'ud ak Ibnu Omar, ñu wax si ay asaar yoo xamante ne allaalakaan yi génn na ko. Abdullah Ibnu Omar lan la wax? Kulla bidaatin dalaala wa in araaha naasa xasana. Bépp bidaa ak réer la, donte nit ñi dañoo gis ne dafa rafet. Kon yëf yi leer na, bépp bidaa ak réer la, donte nit ñi dañoo gis ne dafa rafet. Mboolem ñi fi wax ñuy jéem a taawil ak yu kenn xamul, di jéem a ut si biir lislaam, di jéem a créer si biir islam bidaa bu rafet, dabu nu Abdullah Ibnu Omar si weer nga xamante ni si saxaaba yi ëppoon xam-xam ci la bokk, saxaaba yi mujjee génn àddina tamit ci la bokk moom. Waaw, saxaaba yi mujjee génn àddina ci la bokk, saxaaba yi ëpp xam-xam ci la bokk. Te dañuy bépp bidaa boo gis ak réer la, donte nit ñi dañoo gis ne dafa rafet. Kon lii dafa leer, ittibaaru hawa rek moo si am. Abdullah Ibnu Mas'ud daat ni yéen nit ñi topp leen te bu leen sos, fegal nañ leen coono fent, coono créé si biir diine. Loolu fent si biir diine di créé dafa métti, mu ni fegal nañ leen coono fent, topp leen te bu leen sos. Kon foofu yëf yi dafa leer. Wallahi ñaari asar yi ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi nga xamante ne yonent bi moo leen yar, muy Ibnu Omar, Ibnu Mas'ud, li ñu wax si lii ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa leeral yëf yi, yëf yi dafa leer quoi. Dara taxul nag pëccëxoo bi ak wax ju bari si wax ju bari ji si masala bi, loolu maanaam ittibaawul hawa, topp bànneexu bakkañ kese, topp bànneexu bakkañ. Waaye amul kenn ku mën a fexe laa la wax nii ba gàmmu doon sunna, mënul doon sunna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko, amul si ay jamonaam ku ko def mu daat kay saxal, diglew ko. Ñetti point yi nga xamante ni mooy tax nu reconnaître sunna yëpp dajana tag amu si. Kon ay bidaa la, ittibaawul hawa rek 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 moo am si masala bi nii.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ibnu Xajar, maa ngi lay ziyaare imam Malik. Ah, sa waay daa dellu ginnaaw de, sa waay kay gayen daa dellu ginnaaw, donte eggaleeguma vidéo bi sax de, waaye boo xamee ay position am rek nga xam ne kii daa dellu ginnaaw vraiment.
Waaw, bu dee imma lënt mi nga xamante ne maanaam mbokk mi di Abu Jandal xaw na kaa bàyyi, man sanna fil islam, képp koo xamante ne maanaam sos nga si biir islam sunna bu rafet, loolu man sanna foofu Ku dundal la fay firi, ku dundal, parce que bépp bidaa boo gis rek sunna la, sunna la faagaagal soo ko toog place sunna, ndax safaanab sunna moom mooy bidaa. Sunna sens contraire la moom mooy bidaa. Tawhid sens contraire la moom mooy shirku billah, bokkaale Yàlla. Sunna nag ab safaanam sens contraire la mooy bidaa. Bépp bidaa boo gis nag avant muy place wu toog ab sunna la faagaagal soo ko toog, ab sunna la faagaagal soo ko toog. Léegi sunna boo xamante ni nit ñi réere woon nan ko, sunna boo xamante ni maanaam presque dee na daanaka, nit ñëw dundalaat loolu noonu. Voilà, képp ku dundal loolu la man san di firi foofu, mais du ay sos créé. Bu doon sos créé rek kon Abdullah ibn Mas'ud sa jàkka ja ba taabiina ya toogee naa wax leen subhanallah nangam yoon, wax leen alhamdulillah nangam yoon, kon lu mu leen koy aaye du leen ko aaye. Bu fekkonte ne woon loolu rek la, Omar ibnul Xataab du dóor nit si julli, mu ko naan ndax da may dóor si julli, mu ko naan dóoruma la si julli, waaye dama la dóor si jiwoo gi nga jiwoo ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yooyu boo ko jëlee façon yu mel noonu dafa fees del bari si biir diine, nga xamante ni maanaam bi l'islam di gouverner am doole, nga xamante ni maanaam boo defee lu dul noonu dañ lay teg si yoon yu mel nii feesoon na del te dañ leen doon jubbanti. Nga jël ay Jaadu ibnu Dirham ki njëkk a rey ci bidaa, nga xamante ni da doon inkaar as sifaat, tawhidul uluhiyya, tawhidul rububiyya, tawhidul asma wa sifaat, as sifaat, tawhidul asma wa sifaat da ko doon inkaar. Wa taxadallah Ibrahima xalila, da doon weddi aaya boobu ni Yàlla jàppul Ibrahima ab xarit, Yàlla du am ab xarit. Yàlla wa kallama laahu Musa taklima, Yàlla dafa wax ak Musa ay wax, da doon weddi loolu ni Yàlla du wax. Moom al Jaadu ibnu Dirham si yooyu lan ka rey. Ku ñuy wax Xaalid al Xushari yi moom si bisab tabaski mu ni nit ñi tabaski leen, Yàlla leen Yàlla nangul, waaye man tey al Jaadu ibnu Dirham laay tabaskee. Wàcce minbar bi, nu wàcce si minbar bi, nu tëral ka rendi. Xaalid ibnu al Xushari moom moo rey al Jaadu ibnu Dirham, mooy ki njëkk rey ci bidaa. Ki njëkk rey ci bidaa muy ay Jaadu ibnu Dirham, Xaalid ibnu al Xushari moo ko rendi ci bisab tabaski. Booba l'islam am na doole, képp koo xamante ne def nga lu deful ci penc mi, nu aw ak yow fi nu war a aw ak yow, nga dëgër boppa, nu appliquer chariatul islam ci sa kaw. Léegi bi l'islam demee ba nga xamante ne maanaam tey atteetun ko, ay colon nee na suñu réew yi nu tëral nu yeneen di ko attawoo, jullit ñi l'islam dese na leen a ñor, ay tariixa leen gën a fonk, ay bidaa leen gën a fonk, si ngay soog a gis yu mel nii. Waaw, golo gu jóg wax, waaw, golo gu jóg wax, ñoo xamante ne xamuñu dara, dañoo waroon a dem jàngi, ne ci penc mi ay nit yu dem ba doon ay xalifa général, xamuñu tus, ñu topp leen ci tuuru diine, xamuñu dara ci diine. Bi lislaam demee ba nga xamante ni maanaam néew na doole, jàkka yi bari na, waaye njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tumuranke na, ci la yu mel nii di soog a am. Waaye wax dëgg Yàlla, buñ delloo si xam-xam pur et dur, l'islam vrai ak ñi nga xamante ni maanaam mooy ñetti maas yi nga xamante ni ñoo gën ci xeet wi, wax dëgg Yàlla da ngay gis ni maanaam yëf yi dafa leeroon nañ, yëf yi dafa leeroon nañ. Yi gaa yi jéem yëpp nit ñi jéemoon nañ ko te dañ leen doon aaya. Abdullah ibn Mas'ud aay na ay nit ci jàkka ñuy tudde Yàlla noonu, ndax dañuy aay ñuy tudde Yàlla, ndax li ñuy def da lu baax? Mu ni déedéet. Ñaata nit ñooy bëgg lu baax te aw na sa yoon wa? Ñaata nit ñoo bëgg lu baax te aw na sa yoon wa? Du nii, teg leen si yoon. Omar ibn Xataab, lii dafa fees del ci biir islam. Man sanna dafa firiwul koy koo xamante dangaa sos, ku dundal lay firi. Nan ragal Yàlla, masala bi dafa leer nañ.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Abou Jamil, wallahi Cheikh bi man fan yi damay tiit, damay tiit fan yi, damay gis, damay romb ay vidéo yi nga xamante ne si ay jëmm yi nga xamante ne bon yaakaaroon nañ am nañ bagage daal, mais da ngay gis ni dara new fa. Mais di lay gën a dëggal waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu la ne mujjum jamono Yàlla day yëkkati xam-xam, réer tas. Moo taxit ku jéemul jàng xam luy pas-pas yoon bu wér nga ngoñ si, wallahi di nga dem ba si yàgg rek ay masiihu dajjal, ay masiihu dajjal yu ndaw yu ñëw génnee la si, wallahi. Mais xoolal waa ji lu muy wax léegi, dafa bëgg a wax ne moom ñaari xadis waxu yonente bi moo ñu tëkkale. Waa ji lu muy wax loolu kese lay tekki, maanaam ñaari xadis yi dañaa juyoo. Kon léegi lan moo ñu tëkkale? Lan moo tax ñu juyoo? Waxu yonente bi la. Allahu akbar. Ndax mi ngi bàyyi xel lu muy wax. Moo tax jullit bi bon bu xamul ni diine gi jaamu Yàlla la, yoon bu ma nekk mu nekk yoon bu leer bu Yàlla gërëm, Du ma si xool ku si kontaan wala ku si mer, ma nekk si demin yooyu. Su nekkul si yow rek moo tax ngay tabbi si genre yu mel nii. Ñaareel bi, ñëpp dem commencé di la tàgg ne la yow la, nga commencé di génn di def ay kanut, ñu naan la diw ku baax la nangam, moo lay yóbbee nag ba lan léegi nga ne yow da ngay neutre. Waaw, léegi neutre bi da lay jóg, da lay poussé léegi yow nga tuumal sa yonante sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam yëg nga ko, moo xam yëgoo ko, sa biir wax loolu lay wane, parce que yow wane nga ne yow la moo ñu tàkkale, la moo tax ñu wute si gàmb mooy wax yonante bi moo wute. Yonante bi moo wax fële man sanna fil islam, ñu waa waxaat fi fa inna kulla muhdasatin bidaa. Am ñu jàpp fii kulla muhdasatin, am ñu jàpp fii man sanna fil islam. Luy seen yoon, kenn ku nekk na jàpp lu mu jàpp. Li nga wax ni réer passé wu ko, li nga wax ni réer la, réer passé wu ko. Beneen bi nga ñëw définir bidaa, définir bi nga xamante ne man mosuma gis, waxuma la borom xam-xam de, mosuma gis sa nit bu ko définir noonu. Nga ne bidaa moom mooy lu ñu sos si diine gi ba pare te amul woon si jamono yonente bi saa salaam de mu te amoon na, yonente bi moom na ko jëf si jamonoom mais def ko. Nga ne moo tax micro génn si. Allahu ba loolu ban définir boobu, ban borom xam-xam moo ko définir noonu? Maanaam bidaa mooy lu ñu sos si diine ba pare yonente bi mënoon ko def, fekk lan defu ko. Ba pare yow loolu noonu nga définir bidaa ak fi nga daanalee dafa da nga juyoog li nga wax. Bokk ne nañ ragal Yàlla suñu borom, ñu xam ne bis dina ñëw ñu wéet ak moom. Waaw, bidaa suñ koy wax si diine moo tax ñuy wax, waxuñu si wasaa'ili. Te ay micro ak yu mel noonu ñëpp xam nañu si wasaa'ili lay dugg. Loolu moyen la bu lay yombal sa jaamu Yàlla, mais nekkul jëmm jaamu Yàlla. Comme bidaa suñ ko waxee mooy lépp li nga xam ne sos nañ ko si diine gi te yonente bi jàngalew ko, loolu bidaa la. Beneen bi, ñaari xadis yi juróom, man sanna fil islam mooy nga fekk nga yeesal sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy nga ñëw fekk nit ñi gàddaay nañ ay sunna, yow nga ñëw fexe ba yeesal ko si ñoom ñu xam ko. Loolu mooy man sanna fil islam, mais tekkiwul ko sos. Maanaam yow yaa war a dem jàngi pour xam comparer ñaari xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, parce que yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam du juyoo. Yow yaa ko mënul dégg, mais ay waxam du juyoo. Yow nag yaa waroon a dem guddal sa alluwe, xam lan moo tax xadis bi di wax li di wax, man sama déggin juyoo, kon xaar naa delluwaat si ay borom xam-xam ñu firil ma ko firil bu leer, ma xam ne ñaari xadis yi wutewul. Mais yow sa xam-xam bu gàtt, sa xel bu gàtt, nga ñëw jël ñaari xadis yi séparé ko ba pare ak ñeme Yàlla, am fit bu nekk si yow. Maanaam nit naka lay mën a toog écran tiim la, nga yor sa micro, mu leer na li ngay wax ni amoo si basira, amoo si xam-xam bu leer, nga am fit toog di ko ubbee. Ñaata nit ñoo la si mën a dégg, dégg sa subaxa bi, dégg sa lënt bi, topp la si, nga réeral leen, nga yendu seen bàkkaar, yenduwaale sa bàkkaar. Nañ ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla suñu borom.